Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar. Maa ngi nuyu bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax. Man xam nga fi ne lu ma yàkkamte.
Waaw.
Na auditeurs yi rek dem xooli page xalaas bu Facebook bi.
Waaw.
Xool Boubacar tey ni muy sargalee waa Real.
Ah.
Non, lii raar na de.
Maillot Real laa def bu baax.
Non, da ngaa coloré ba mu ëpp tey.
Waaw, def maillot bi nga xam ni moom la ñuy defee entraînement, def maillot bi ñuy defee Champions League, série yëpp laa am. Ba pare dama ciy bind sama tur. Waaw, man moom damay dem ba jeex.
Ragal péete day xañ a wërsëg.
Day xañ a wërsëg. Man bokkuma ak équipe yu ndaw yi de.
Équipe yu ndaw ñooy ñan?
Yaay ñoom Barça ay ñoom Arsenal.
Ah, Arsenal yéen li mën mënu leen ko.
Arsenal lu mu mën?
Duñ dem Ligue des champions te yéen mënu leen loolu.
Bañ a dem Ligue des champions.
Mënu leen ko.
Loolu ndam la. Bañ a dem Ligue des champions, loolu ndam la.
Mënu leen ko te ñun mën nañ ko.
Dem Ligue des champions.
Non, ñun mën nañ ko te yéen mënu leen ko. Jënti rek. Mais non, day na waar. Démb man dama doon ñaan Liverpool jàll. Sénégalais ni muy sote baaxul.
Baaxul, waaw.
Non, bilaay baaxul.
Noonu la, noonu la, noonu la.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Nuyu naa la bu baax a baax. Nuyu auditeurs yi.
Am mbégte, waaw.
Sant leen, gërëm leen, di leen ziar, di am mbégte ànd ak ñoom ci xalaas. Di jéggalu ci Mamadou Ndoye Bane. Dafa xaw a tawat.
Ah déet, man ay tawat yooyu gëwuma ko de. Danga may wax lu mu am.
Daa grippe nee na.
Déedéet.
Officiellement daa grippe.
Biiru tañ la ma bind. Bu dama amee biiru tañ. Te man xam nga dégguma boobu wolof, xaw ma luy biiru tañ.
Non, boo ko waxee rek boo la ko wax.
Waaw, mais man xaw ma luy loolu.
Ah.
Xam nga yéen da ngeen dégg wolof. Moom pire yow ngaabu.
Non, mais biiru tañ est-ce que nit dina ko amee?
Ah man de.
Déedéet.
Ah loolu de la mu wax daal.
Xam nga.
J'ai biiru tañ.
Non, dinaa la waa xëy na.
Message baa ngi nii.
Waaw, mais xam nga nu ma la ko mën a waxee su ma juumul, xam nga dama je parle sous le contrôle de ay ñoom professeur Massamba Gueye, ñoom colonel Momar Gueye.
Waaw.
Ak Mami Xilaalu, mais yaa ngi fàttaliku am na ay jamono ñu naan peste équine.
Waaw.
Waaw, loolu mooy biiru tañ.
Ah.
Waaw, ci li ma jàpp. Xaw ma nag nu mën a dalee baan, jaaxal na ma daal. Ndax xam naa da nga ko rafetal rek.
Ah.
Da nga ko
daal lim ma bind. Message baa ngi nii. Oups, je suis très malade, j'ai biiru tañ.
Man kay gis naa message bi.
Waaw, man da xaw ma luy loolu nag.
Ah, xëy na bu ñëwee. Bu wéree. Wala ñu jokkoo ak Marie rek mu wax ñu lan mooy biiru tañ.
Waaw, baax na, kon nañu woo Marie, bisimilah. Express am na.
Express waaw, waaye am kii mooy carte d'identité, man xaw ma bi ñu ko defee rek bi mu tàmbalee réer yàgg na. Lii benn taximaan na ko fi indi. Muy carte d'identité boo xamante ne ji.
Ibrahima Sané.
Waaw.
Mooy carte d'identité yu bees yi. Ibrahima Sané sa bosa ngi boo ñëwee fay juróomi.
Sané wala Sène.
Ibrahima Sène.
Sène.
Waaw, sa bosa ngi boo ñëwee fay 500 service commercial ñu delloo la ko de. Ibrahima Sène moom fu mu dëkkee sax, en tout cas daal papaam ak yaayam.
Du Ndofane.
Ndofane la dëkk.
Dafa mel ne moom lañ ci bind de.
Waaw, moom daal yëf yaa ngi nii. Ngañ Sayer Kaolack. Adresse Ngañ Sayer Kaolack.
Waaw, kon loolu la.
Ah, Ngañ Sayer Kaolack. Ibrahima Sène sa carte d'identité bu yu bees yi mu ngi fii ci RFM, boo ñëwee nga dem service commercial.
Xamuñu dañoo war a
laajte Ibou Sané fay fa 500 ñu delloo la sa bopp.
Ñun dañoo war a yokk lii sax, ndax bu fekkente ne carte d'identité yu njëkk yi, xaw ma yii de, mais yu njëkk yi boo ko réeralee 6000 ngay fay. Léegi ñun buñ forekee nañuy laaj 6000.
Nañuy laaj 10 000.
Yi daa teel a réer torop.
Waaw.
Boubacar. Ñu ñëw ci xalaas yi. Bii ñuy dooree bagaasu baan la. Benn xale bu jigéen boo xam ne xam nga luy problème am. Moom nee na àddunaam kenn la ci am muy jëkkëram.
Ndeysaan.
Xamul ndeyam. Xamul baayam. Jamono ji ñuy Gambie doon am coup d'état ci jamono Yaya Jammeh. Jamono jooju ca la papam ci maanaam ca la noppee xam lu leer ci papam.
Ndeysaan.
Yaayam même chose. Mu màgg ci loolu, nekkee naqaru xol, lu ne mu dund ko. Dina wax turu papam. Dina wax turu yaayam. Mais boobu ba léegi daal moom daal nee na ginnaaw Yàlla bu fekkee mi ngi ci àdduna ba léegi di am sax bànneexu àdduna. Yàlla ak jëkkëram mooy xaritam moo ko taxaw.
Ndeysaan.
Muy loo xamante ne ji Boubacar boo ko dégloo sax sa yaram bi day daw.
Ndeysaan.
Jox ñu Ablaye.
Bisimilah.
Man maa judd aw ma ndey, aw ma baay, aw ma mbokk, aw ma xarit, aw ma dara, aw ma mag, aw ma tus. Man cundum ak Yàlla. Maa judd aw ma mbokk, aw ma yaay nag papa. Damaa judd xaw ma sama papa, xaw ma sama yaay. Sama yaay dafa gaañu. Sama papa gambien la. Ci coup de temps wu Yaya Jammeh bi ci la sama papa demee. Jaawara xaritam la woon. Ne ñoog Jaawara ay wóolare lañ woon. Depuis ca coup d'état ba Yaya Jammeh coup d'état woon Jaawara nag ci la andi woon moom ñu dem. Xaw ma nag sama papa fu mu dem. Sama yaay gaañu. Képp ko xamante ne xam na ci Mansour Ndiaye moom di sama papa, dimbale ma ci ngir Yàlla Rasuli. Soxla naa gis sama papa, gisuma sama yaay, sama yaay daa gaañu. Sama papa mu waroon koo xam, xaw ma ko. Am.
Am naa 26 ans nag. Sama jëkkër rek mooy sama xarit, mooy sama mag, mooy sama yaay, mooy sama papa. À part moom awma kenn. May dund nag lu métti nag ndax juddu doon xale ba doon mag ba am 26 ans, xamoo sa papa, xamoo daram, xawma tusam. May ñaan ndimbal nag képp ko xam ne même bu dee bàjj sama bàjjan sax wala mbokk sax, sama mbokku xeetu papa rek, bu ma ko ci ndimbale nga gis ko ci rek wax ma ko. Man maa ngi tudd Ndeye Siga Ndiaye, sénégalais laa. Maa ngi ciy sàkku ndimbal nag ngir Yàlla war a sori Ndoye Bane. Sonn naa ngir jënd sëñ Fallou Ndoye Bane, sonn naa Ndoye Bane. Ku mu mën dimbali ma gis sama papa Mansour Ndiaye, dimbali ma ci ngir Yàlla war a sori sama papa, bëgg naa koo gis Ndoye Bane. Xam nga amuru papa ak doom aw ma si dara Ndoye Bane. Ma ci sàkku ndimbal, li may dund métti na Ndoye Bane. Ma ci sàkku ndimbal ngir Yàlla war a sori Mansour Ndiaye moom dëkk Gambie yaa war a dara nga ne ko àndandoom boobu di Mansour Ndiaye. Man doom Ndeye Siga Ndiaye maa ngi koy wër. Amoon naa beneen surnom nag muy Maa Ndiaye. Nañ ma ci dimbale ngir Yàlla, man bëgg naa gis sama papa, soxla naa gis sama papa Mansour Ndiaye. Ndeye Siga Ndiaye sa doom mu ngi lay wër. Ma ciy sàkku dimbal ne képp ko xam ne am nga ci fexe wala leeral nga fexe ba ngir Yàlla ma gis Mansour Ndiaye moom gis sama papa.
Jamono Yaya Jammeh nag daa bëri porté disparu ca Gambie.
Waaye xanaa ñàkkul am na fay mbokk.
Waaw, mais bëri na porté disparu ñoo xam ne dañuy ñëw guddi na leen ces yóbbu, ba léegi xamuñu ca dara ca ñoom.
Compliqué na.
Waaw.
Mais dégg mu ne jamonoy coup d'état ba la wax de.
Waaw.
Maanaam ba loolu xew Jammeh faloogul.
Jamonoy coup d'état.
Jamono waaw, voilà.
Jamonoy coup d'état ba ñuy coup d'état Samba ku koy saaña.
Voilà, ba Yaya di doon président.
Waaw.
Booba la.
Non, bi Yaya doonee président.
Waaw.
Am xam nga Yaya defe naa am na quatre wala cinq coup d'état.
Bëri na kay, non, avorté.
Avorté.
Ok.
Quatre coup d'état avorté.
Non, dafa rëcc borom bopp la.
Mais ba ñuy ko coup Samba Sagna.
Non, moom ba muy jël nguur gi. Moom ba muy jël nguur gi moom.
Mais Yaya Jammeh ba mu jël nguur gi kay amul woon problème. Ñañ fa fekk ñëpp dañoo daw.
Ca jamono jooju la nag. Nee na xam nga moom def na fa 22 ans.
Waaw.
Xale bu jigéen am na 26 ans. Cela veut dire que ba muy mujjee gis, ba muy mujjee xam dara ci papam, 4 ans la amoon.
Dëgg la.
Mansour Ndiaye la tudd. Ay mbokkam wala mbokki baayam nañ ko jàppale parce que sonn na aussi. Gërëm na nag jëkkëram bu baax.
Ndeysaan.
Na sant Yàlla ba mu ko boole góor bu baax.
Am na jëkkër yu baax de.
Ma ne na sant Yàlla ba mu ko boole góor bu baax.
Ma ne am na jëkkër yu baax a baax a baax.
Na sant Yàlla.
Waaw.
Ñu doxal beneen. Ñu dem Thiès.
Biiru teñ mooy dysenterie.
Wanaa ma colonel Momar Gueye la.
Waaw.
Moom laa la bëggoon a baaxee.
Man xaw ma lu bay ban di wax. Man li ban di wax laa xamul. Xaw ma luy biiru tañ, xaw ma ko. Ban dafa dégg wolof trop, dee ma làkk français ban. Laisse-moi.
Mais loolu lu koy joxe?
Xam naa nag kii nu mu tuddati ngalax. Fatiguement tooy ngalax. Soow mu fanaan.
Bu ban lu ko war a fatigué xanaa wuyu téléphone bu bari.
Waaw, wuy téléphone ba fa. Xanaa déggoo jat Cissé Coulibaly tey? Jatu déggoo ko?
Waaw, ci chronique bi.
Waaw.
Maire Ndoumbelane.
Chronique bi ëpp na.
Ma ne ko maire Ndoumbelane.
Noo xoolal, noo chronique bi ëpp na. Chronique bi sax da nga ko waroon dugalaale si page.
Kookoy maire Ndoumbelane.
Mais chronique bi, ñaan ko gaañ nga dugal ko ci page.
Ci page xalaas bi.
Waaw, parce que chronique bi fort na. Chronique bi dina jàllaat midi, non?
Chronique bi dina jàllaat midi, waaw.
Ah non, chronique jatu moom dama ko sax bëgg a tàccu.
Moom de.
Waaw, parce que chronique bi moom.
Ñun la, c'est nous la presse.
C'est nous la presse.
On s'applaudit.
Ah waaw, kon baax na. Fu ci topp?
Fu ma bëggoon a dem sax. Thiès. Am na benn dëkk bu ñuy wax Léona.
Léona ca Thiès. Man Léona Kaolack laa ko gën a miinee.
Thiès nag am na quartier bu ñuy wax Léona. Foofu. Mais Boubacar.
Waaw.
C'est-à-dire dafa am benn éleveur boo xamante ne ji, benn agriculteur boo xamante ne ji, ay bandi ñoo ko koj. Dóor ko 14 jaasi. 14 coups de jaasi. Abandonné ko fa dem.
Dee na.
Ah, ko kay fuñ ko dóor fooy dundeti.
Ah.
Kuñ ko def kay fooy dundeti. Loolu metti waa dëkk bi metti boo xamante ne ji. Jox ñu.
La ñu yor ci seen jaas yi dañ koy dagg ba nga xamante ni day sew comme lañset ni lañ moom lañ koy daaseet. Léegi ñun nag li nga xamante ni maanaam mooy sunu jafe-jafe, maanaam tund yu benn dëkk amu ci kaaraange. Keroog action bi amee woo nañ sous préfet, ñu ngi ko woo parce que 2 heures ba 5 heures gisuñu ko, dégguñu ko, mu ni commandant dana ñëw. Commandant nekku fa, at ñoom la mujj yónni bu Mboro, mu daal di ñëw. Mais bi mu ñëwee léegi ñoom yëg nañ ni Seex léegi décédé na parce que 14 jaas yi dóor nañ ko 14 jaas yi ñu jàpp ko dóor ko kenn nit diggante parce que 11 heures ba 14 heures ñu jël ñu doo koo yëg. Fas yi daw ba ñëw dugg ci kër gi, ñu dem gis ko mu takk deret, ñu daal di daw topp saret ba fi ñu ko daale ñii ñoom ñoo ko fa jëlee.
Maanaam fas yi dafa takk deret daw ñëw.
Waaw, saret bi dafa takk deret, waaw. Léegi bi saret bi dawee dugg ci kër gi, fas yi moo ngeexal ay soxnaam daw Attaqué ni ah lii de xanaa jàmm boobu ko bi ñëwee lañ gis deret ji kaw saret bi, ñu daal di daw topp route saret bi ba dem fekk ñu tëral ko ci guerre gi. Léegi biñ ko jëlee ñoom di dem, avant ñuy àgg Tivaouane, mbokkum bi ko rey woo na leen ni leen ki ko rey mi ngi gendarmerie Mboro. Ñoom ñi biñ demee fa lañ fekk Issa, waaw, gendarmerie Mboro mu nekk fa. Léegi nag Waaw, dafa def ñaawte pare daw dem gendarmerie Mboro, par xam nañ foofu lay rawee.
Dafa def ñaawte fa pare daw.
Léegi bi gendarmerie ñëwee, ñu yónni seen adjoint bi mu ñëw fii xool ko. Léegi def nañ maanaam constat bi, xool nañ lépp. Léegi yóbbu nañ ko commandant bi, ñu ko sax parce que li taxawaayam moom def na ko ci muy commandant jiite. Léegi li ñu bëgg mooy ñun bu fekkee dañoo bokk ci Sénégal, autorité yoo xam dañu nekk ci biir Sénégal, maanaam nit ñi dem ba xam ne maanaam état bi defaluñu lenn loo xamante ni amuñu benn kaaraange. Ñun dañoo bëgg léegi ñun dëkk yëpp mobilisé parce que 11 villages ñoo nekk fii ci dig-digal bi, parce que Siine ngi fii, Jatti, Tofi, Kër Mbay, Kër Ale, Waxal ak Léona ba Njóobeen ak Ñaange Tas. Léegi ak Ndomi, ñoom ñëpp mobilisé wu nañ doon benn takk. Léegi dañ daan sàcc suñu alal di raw, ñuy topp ñuy ñàkk, ñu dem ba ci ak léegi dañoo génn sàcc alal dañ ñuy rayal. May ko mu jàll, may ko mu jàll.
Jëm toog leen, fu ngeen jëm, ngeen toog rek.
Sëñ bi nag rey gi moom mit nañu lool, ndax Seex jànkat alxuraan la woon, noo bokkan daara fii ci ka allu bala wàcc alxuraan te ku mer ku ne Seex bu la gisee yow sa mer dina seex, dootoo yóbbaale mer mukk.
Naqaral ak tiis ak ñàkk kaaraange ak ñàkk sécurité. Tey nag ñu jàppale saral dóor la, rey la, bom la. Kon lii ñàkk sécurité la, ñàkk fees la, ñàkk mën a yor. Wax dëgg yàlla daal neexul de sunu daal, wax dëgg yàlla moom noo ngi jégal fa tabaarakallaahu, alhamdulilah.
Da koo fejar.
Defal lu war na def.
Waaw, deret jaa ngi nii léegi c'était ci sareet bi, seen nga ko fii la toogoon. Bi mu toogee bi ñu ko sawee cawee jël, seen nga fi deret ji dal. Saako yaa ngi woon fii, saako àdd yi mu foroon ak caxat mi mu yoroon. Fas yu daw ñëw ak sareet bi, fasu kese yi moo nu wax ne daal Seex dee na ci àll bi. Bi mu dikkee léegi sa tey ñu xool deret ji taq ci, ñu daal di jël oto bi dem fekk mu tëdd, ñu ni dee na, mu yëngal tànk bi ñu andi. Léegi sa tey nu yóbbu Méouane, ba muy dem Méouane it mi ngee ko roo, ba muy dugg Tiwaawan la problème la faatu. Nii daal ni la demee. Te ñàkk yoon, ñàkk kaaraange moo ko waral. Diggante fii ak fa nga xamante ni fa lañ ko reyee 4 kilomètres la yu mat sëkk, yoo xamante ni moom picc doxul, dara doxul. Foofa lañ ko dogalee caw ko, moom dañ koo tëru. Waaw, bi ñu ñëwee léegi sax di ko saasi ba fas yu jolee, baykat mi moo ko yóbbu woon. Fas yu dañu du dem, mun leen bàyyi leen ko. Xam naa ni du ñëw.
Delloo fas yu ca bërëb bañ ko
Waaw, ca bërëb bañ ko reyee. Da fas yu daa lànk ba siisu, ñu bàyyi ko nag soo ko placé nag léegi ni nga xamante ni la ko reyee léegi si tey mu def feem yëpp.
Gor la.
Waaw, fii di Touba Léona fi lay ko reyee, Léona Mbay, arrondissement mi département bu Tivaouane.
Ñetti soxna la amoon.
Waaw, ñetti soxna, kenn ka ma nga ndong. Kii mooy aaw dëkk no kii mooy aaw.
Soxna si def. Ok, ah, kii mooy aaw bi.
Waaw, mooy aaw bi, waaw.
Maa sowaay si leen digaale.
Di ko gërëm moom Cheikh Anta.
Waaw, def na lu am solo de.
Enquêteur en chef.
Fa mu nekk ak quartier carrière ba mu nekk ak fa lii xewee. Distance la.
Mais dogale banditisme xam naa ni daal yàgg na ci mim réew.
Mais xam nga man lu ma jaaxal, ñi nga xamante ne ji ñoo nekk ci kaw gi, tekkiwul ko nag amuñu dara, déedéet. Mais comme ñoom, c'est-à-dire am-am bi ci tool yi lañ koy jëlee nawet beeg yooyu. Mais ñoom ku leen agressé ba nga cambriolé, looy jël ci ñoom?
Ah, xanaa bëgg a seet palper poche.
Te xam nga Ndakaaru ngay gis koo xamante ne da nga koy agressé mu ne non, bakkan amul njëkk. Mais bu dee sama mbokki kaw gi nga xamante ne ji moom da nga leen di rey rek, mais duñ daw, li ñu yor doo ko yóbbu. Moo tax yi kaa yu mel ni dafay bari.
Dafay bari kay.
Gendarmerie yeeg police yi ci zone yooyu lañ leen, surtout gendarmerie. Zone yooyu lañ leen war a gën a bari la. Parce que ñii xam nga ne ñi ngi ci jaaxle.
Doy na waar.
Sànq dafa wax daam bi doon témoigner ci ki gaañu. Dafa wax ne jànkatu alxuraan la woon. Sama xel dem ci doomu Sénégal bi def jaloore ju rëy ji ca Malaisie.
Ndeysaan.
Xam nga ko kit Boubacar ku jara sargal la.
Ku jara sargal la, ku jara may bourse la.
No, ku jara taxawu lay teg ci.
Waaw, jara may bourse la, mais nag bari nañ de.
Ah waaw.
Njàngum alxuraan bi xale yi. Xanaa gisoo li waa Sénico di def grand théâtre noonu, concours boobu noonu.
Mooy kii.
Ablaye Dia.
Waaw.
Muy def noonu grand théâtre noonu.
Effectivement.
Chaque année.
Chaque année.
Non, loolu ëpp na. Loolu for na.
Mais ñi ngi def jéego yu am solo de.
Waaw.
Ma ne ko ñi ngi def jéego bu concours général amee fee daal.
Waaw.
Na concours général am fële rek.
Non, Ablaye Dia nga koy organiser.
Mohamed Diallo moom it nañ ko félicité bu baax a baax.
Waaw, te wut maanaam nuñ ko taxawoo Nu mu
Te xam ngeen am na keneen ku tudd Maam Jaara Ngom koo xam ne moom it dem na.
Waaw.
Médaille de bronze la indi.
Mu ne si àdduna bi yëpp daal.
Waaw.
Ba ñu seetloo PB troisième bi yëpp Sénégal Waaw.
Sénégal la jël.
Ci njàngum alxuraan.
Ma ne ko ñu Looloo jara ndamoo.
tari ko. Waaw.
Boubacar. Kii benn waay la boo xam ne xam nga lan la expliqué ban ci xalaas. Nee na soxnaam. Ñoom bitim réew la ñu nekk. Soxnaam am benn xarit bu nekkoon Sénégal. Mu yónnee ko invitation, lijjantil koy papier, femme bi ñëw.
Xaritu soxnaam.
Waaw.
Ndeysaan.
Femme bi ñëw fekk leen bitim réew.
Def na lu rafet.
Bi mu ñëwee, ñoom dañuy xëy di liggéey. Femme bi teg ci kër gi di garder xale yeeg kër gi. Mooy ki ñu andi. Mais Boubacar, xam nga fan la femme bi mujjee ak ñoom? Jël seeni papier di vider seen compte di yónnee Sénégal.
Ah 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 ah, kañ doon dimbali pour mu ñëw, kañu invité.
Noonu la mujjee ak ñoom. Jël seeni papier, xaw ma yan genre pexe la ci def bay vider ñoom seen xaalis, di ko envoyé Sénégal ba ñu jàpp ko. Xam nga lu ci topp ak nu mu demee? Ablaye jox ñu.
Man ak sama soxna dañu nekk fii ci Europe, exactement en France. Léegi nag dafa am benn période boo xam ne nii moom dafa am benn xaritam boo xam ne daf ko defaloon invitation pour mu ñëw nekk fi, passer fi vacances yi. Donc entre temps bi mu ñëwee ci vacances yi, man dafa fekk ne justement dam jotuñ gisante sax, parce que man boobu dafa fekk man maa ngi liggéey ak benn société boo xam ne dañuy def des fois tournée européenne boo xam ne dinaa léeg-léeg dinaa toog presque 2-3 mois nekk tournée. Comme moom sama soxna day liggéey ci wàllu médecine, donc su liggéeyee guddi gi, maanaam suba gi bu ñëwee day noppaliku. Su ko defee xaritam boobu nga xam ne moom la defaloon invitation mu ñëw, mooy toppatoo suñu doom bi. Après voilà, jàppale ko quoi, comme dafa nekk vacances. Si biir loolu nag confiance dugg bu baax a baax a baax, comme xaritam la, donc voilà, mu gën ko yaatal ci kër gi. Man après si la mu woo téléphone wax ma ko, ma ne ko mais loolu lu baax la, de toutes les façons man maa ngi tourné, su ma ñibbisee rek incha Allah ñu xool nu ñuy def. Voilà, ci biir loolu nag donc moom mu commencé léegi am confiance ci moom de trop, bàyyi ko liberté bi yëpp ci biir kër gi. Donc voilà, nit ak xaritam rek, yow munoo ci wax dara, te man tamit xaw ma ko, donc munu ma ko juger, téléphone rek lañ déggante. Xaritam bi nag léegi dema dem ba nga xam ne ni commencé na ko teg bët, xam na ay point, xam na ay coin ak yooyu. Bu ko liggéey ba wàcc ñëw di noppaliku, kooku jël profito jël carte bancaire am ak carte d'identité am, donc dem ci guichet bi, dem ci guichet bi àlla kay jël fa xaalis envoyé Sénégal. Xam naa ne peut-être ki nekk ci guichet bi prêté wut attention, xoolul photo bi, moom comme gis na carte d'identité bi carte bi rek, lu mu soxla da koy jox. Si noonu mu koy def, di ko def, di ko def, ba benn bis conseiller am woo ko téléphone am ne ko: "Ah mais madame tel, donc fan yi retrait yi ngay def bëri na", de sorte que xam na ne loolu du jikkoom, parce que depuis mu nekk fii ba léegi foofu mu la mos a am compte, donc loolu du jikkoom. Su ko si la jóg nag dem xool, bi mu xoolee ne def constat yi, ndekete ki nga xam ne mooy xaritam bi day faral di retirer tout le temps, tout le temps, di yónnee Sénégal. Somme bi biñ ko estimé dem na ba nekk presque ay 4000 et quelques euros. Après nag si la dem, bi mu demee ñu xool vidéo yi, comme tout est enregistré, ñu xool xam ne xaritam bi la. Donc gis retrait yi, mu dem aussi poste gis retrait Western yi noonu yi mu envoyé yëpp Sénégal, loolu yëpp mu gis ko. Après si la moo téléphone, ma ne ko bul yàkkamti, defal ndànk, comme demee na noonu que le cas c'est un peu critique, man su ma ñëwee di on va régler le problème. Léegi nag bi carrément changé ci kër gi, xam naa si la ko ndaw bi, ndaw su jigéen si comprendre loolu, mu bàyyi ba mu liggéeyi, mu jël ay bagage am dem yoonam. Ñun noonu lañ ci am, loolu lañ ci toll. Loolu bi ma amee nag léegi après man ma ñëw ci kër gi, ñu xool vidéo yi affaire yëpp, mu ne day porter plainte. Moo ne ko non, comme sa xarit la te boo ko porter plainte, yow xam nga fii Europe nu mu demee, buñ ko fi jàppee dina am problème, xaalis la rek, bàyyil noonu, loolu amul problème, ñoo ko liggéeyoon te voilà dinañ ko amaat, loolu du am benn problème. Si biir loolu nag ñu dawal ay fan. Après moom mu soxla carte d'identité, parce que li waral mu soxla carte d'identité, parce que ñun moment boobu sax ñi ngi préparé, parce que dañu defoon rek suñu takk, dañ ko defoon ci jàkk, jotuñu def mariage civil. Xam na ne carte d'identité bi pour moom dina ko fa bàyyi. Si lañ ko jéem a contacter, def nañ moyens yi ñu am yëpp pour xam fan la nekk, mais mënuñ ko xam. Si laa ne ko comme xam nga seen waa kër Sénégal, woo leen. Bi mu wooyee yaayam, yaayam woo ko téléphone, mu ne leen nag carte d'identité bi moom ak carte bi, loolu yëpp ñu wax dëgg la, moo ko def. Donc gàcce dal na ko, mënatul ñëwaat en arrière, mais xamatul fu mu ko def. Sànni na ko, xam naa daf ko sànni, daf ko sànni bañ ñu gis ko ci moom. Voilà, léegi nag moom mi ngi France, li ñuy wax ni xam naa boo demee peut-être mi ngi koy déglu. Ñun soxna si léegi dem na ba jaaxle, parce que liggéeyam arrêté na, mënatul continuer liggéeyam, parce que carte d'identité dafa dem pour defarlu ko. Bi ñu demee pour defarlu ko, donc sous préfecture xamal ko ne ko donc foog mu am acte de naissance. Acte de naissance bi lay indi ak déclaration de perte bi. Voilà, dinañ ko mën a defaral beneen carte d'identité, te passeport am jeex na.
Voilà, passeport am jeex na. Côté boobu noonu xam naa la ko indi fii nii. Bi mu nekkee xale la ñëw fii nii. Bi mu ñëw fi amagul sax 5 at yu mat. Léegi bi mu yegsee, xam naa jotul def enregistrement bi. Après, au fil du temps, moom si la am passeport am, parce que voilà, année bi mu fi ñëw, yaayam am na nationalité, ay presque maamam am na nationalité, papam pareil. Donc forcément dafa war a jël nationalité. Si la am passeport français. La ñëw Sénégal, ñu jël dossier bi yëpp, liñ ma laajoon yëpp mooy yóbbaale ko. Ñu wut audience bi. Ñëwee, juge bi rejeté ko na dafa manqué la personne physique, foog mu ñëw présenté wu. Ma ne ko mënul ñëw parce que amul passeport. Mu ne dans ce cas donc foog mu am benn procuration bu consulat. Si laa ñibbisi waat. Bi ma ñëwee, ñu dem ci consulat bi wut procuration bi. Bi ñu wutee procuration bi, yónnee ko. Entre temps ñu changé juge, mais juge bi nga xam ne tey moo nekk Géejawaay, ki way juge dossier bi, moom à chaque fois bu ci tombé da koy rejeté, parce que nee na du ko juge tant que nit ki ñëwul. Nan nga mën a juger nit, nan nga mën a ñëwee Sénégal te yoroo passeport? Parce que moom passeport bi mu yor jeex na, passeport française la, amul benn moyen bu mu mën a def pour ñëw Sénégal, amul benn moyen. Te juge bi nee na du koy juger tant que moom ñëwul Sénégal. Financièrement dañu dem ba mënatuñu def lenn, mënatuñu def dara. Tenté naa sax ba jël oto gud, ñu taal oto, franchir frontière u Espagne, mu dese ñu frontière u Maroc ak Mauritanie. Bi mu ñëwee ba Maroc, bi mu defee contrôle, gis na passeport am dafa jeex, dañu mujj retourné. Kon amatuñ beneen voie pour ñëw Sénégal. May wax juge bi lillaay wa rasul ak képp ki nga xam ne sénégalais nga, yaa ngi déglu thème bi, wala nga am ci benn solution, parce que bu dee côté avocat moom, on en parle plus, parce que avocat boo ko jëlee, yow nga nekk Europe, moom du la sax teewal audience, te on a payé cher. Lu ñu xalaatoon def nañ ko. Non seulement ñun mënuñ am livret de famille à cause de ça. Léegi nag ñuy ñaan lillaay wa rasul, ki nga xam ne nii am nga ci solution. Waxuma nag ay ñi nga xam ne dañ ciy jéem a wut dara, ñun loolu ça nous concerne plus, parce que def nañ ñu ko ay yoon yoon. Lépp lu ñu amoon ci moyen def nañ ko pour juste am acte de naissance boobu noonu, parce que mënatul gérer, mënatu ko gérer. Dafa nekk en dépression totale, jël na médicament bu nekk lay jël, lu nekk lay def.
Ndeysaan, mais Mohamed.
Xam nga li moo tax ñu naan def lu baax déli la ci jamono ji. Moom non seulement yóbbu na seen xaalis, mais dafa am sax problème parce que yóbbu na pièce d'identité am.
Mais Mohamed, def lu baax bu ci kenn jóg.
Mais xam nga yii day décourager nit ñi.
Da lay décourager, mais def lu baax kenn du ci jóg. Def lu baax ba sàngoo suuf, Mohamed. Def lu baax.
Mais xam nga
ba dem àjjana. Lu baax lépp fekk.
Waaw, loolu d'accord naa ci, fay gaa nga ci Yàlla sunu borom.
Maa la ko wax.
Mais nag xanaa ngay ñaan Yàlla mu lay boole ak ñoo xamante ne ji méngoo nañ ko.
Dund gi, jël précaution ci lépp.
Xam ne lii nooy jëlee précaution, ki nga dénk sa kër.
Wallaay.
Yónnee ko invitation.
Wallaay.
Yërëm ko, indi ko, mu def la bii ku ba pare dem sa yoon.
Wallaay, mais Mohamed, nañu jël précaution yépp ci dund gi, ci kër yi.
loolu noo koy lijjante?
Dañuy jël précaution yi, précaution yépp. Dëgg la, sa xaritu jabar la, munoo koo juger, xamuloo ko, waaye ndegam sa jabar lu mu bëgg, bëgg nga ko, nangu nga, waaye.
Mais xam nga waa ji da ngay comprendre position am. Xëy na sax jamono joojo bu ci amoon lenn lu muy duute, da koy bañ a wax.
Dëgg la.
Ndax day bañ lu yàq diggante. Mais xam nga nit mënul dugg ci kër boole jëkkër ak jabar yëpp beex na dem seen yoon. Loolu mënul nekk. Xëy na soit jabar ji am na lu mu ci doon séentu, lu mu ci gis te mënu koon wax, ndax moo ko fa indi, wala jëkkër ji am lu mu ci gis te mënu ko wax parce que jabar jee ko fi indi. Wala léegi résultat baa ngi nii.
Mais terewut.
Mais na dellu kayitu jàmbur rek.
Kayitu jàmbur yi, mais te continuer def lu baax. Ñoom dañoo def lu baax ba loolu fekk leen ci. Nañu jël seeni ku matuwaay te continuer def lu baax. Def lu baax kenn du ko bàyyi.
Kon baax na ba.
Mohamed.
Waaw.
Dawal dawal télé ba ña nga lay xaar.
Jërëjëf.
Dawal télé ba ña nga lay xaar te nga ñaanal sama waa ji.
Ban?
Waaw.
Ci kii bi mu amee noonu.
Waaw, xam nga biiru tañ moom da ngay jël gom.
Gom.
Gom gom.
Ñuy gome yére yi.
Waaw.
Waaw.
Tàngal ko naan. Ban na tàngal lool te naan. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko masaw. Mari na nga jël gom toggal ko jox sa waay mu naan ndax dafa tooy.
Ak daakande.
Maa ngi pas daakande, gom rek baax na. Jërëjëf, ñu jàll ci publicité. Merci beaucoup.